Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si ànd bi ngeen di ànd ak ñun saa su nekk fi taataani xibaar la chaîne des patriotes. Di leen si jaajëfal bu baax a baax, di ci am mbégte saa su nekk. Mbokk yi, ñu ñëw si vidéo bu ama am solo gannaaw sortie bi nga xam ne Cheikh Anne daan na koy wax, mu nekk ay kàddu yu dëgg yoo xam ne nag jëmale na ko si président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Dinañ si ñëw ànd si ak patriotes yi ak jàngat yu ama am solo yi ñu si def. Mu mel ni que ne daal ñoom ànduñu ak projet bi si nag naxante, loolu nag lay nuru. Dinañ si ñëw ak jàngat yu ama am solo, analyse yu pertinent yoo xam ne nag amal nañ ko si vidéo bi. Ñu déglu patriotes yi li nga xam ne nag daan nañ ko si gis. Mbirum Guy Marius Sagna dinañ si wax tamit aussi, ndax kat mel na ni am na ñu jàpp ko ne moom Guy Marius Sagna li tax muy def lu ni mel, am na loo xam ne daf koy bañ, te la mu doon bañ nag avant du dem ba dugg si biir nag di ko nangu. Dinañ si ñëw ak analyse yu ama am solo, surtout nag si kàddu yi nga xam ne Cheikh Anne wax na ko. Mu mel ni que ne daal dafa am ñu wër président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, te jamono bi nag ni ñuy doxalee daal jaarul yoon. Moo ngi noonu.
Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ci parti Pastef, wallahi kontaan naa. Lii mooy àndu ngor, lii mooy àndu jom, lii mooy àndu conviction, lii mooy àndu don de sang. Ànd ak yow xeex jaral la sa bakkan, jaral la sa alal, jaral la sa yaram, jaral la sa wér-gu-yaram, jaral la sa temps, jaral la sa njaboot, ba nga am ndam. Ñu ni déedéet, duñ def ni ñun, duñu def li fi amoon, topp la rek, loo wax ñu ni gongo. Waaw, macha Allah, macha Allah, macha Allah. Lii daf may fàttali rek ndeysaan, xaw ma Aboubacar la, xaw ma Umar, ki toogoon ci nguur gi wax gaay yi ni leen bis bu ma demee nag moo commencé jàdd noonu def. Yaakaar naa Umar ibnu Xataab rocc ci jaasi gi nekk su boobaa lii lan lay jubbantee, lan lay tegee ci yoon gi. Waaw, lii mooy parti Pastef, lu mës am Sénégal. Man lii laa gëm. Waaw, lii tekkiwul nag wàññiwul dara ci seen gëm-gëm, barke alquraanu karim, wàññiwul dara ci seen engagement. Waaw, Cheikh Anne mi ko gis ku ne nga xam ni lu toll na tarfata ay ni génnul ci xolam. Waaw, waaye teewul nag bu waree wax dëgg wax dëgg. Waaw, mooy li Guy Marius Sagna di wax, li ñeneen ak ñeneen di wax, yàqul dara de, yàqul dara, baax rek la def. Waaw, ndax nguur day dof loo nit. Waaw, waaye nag alhamdulilahi rabbil alamin ba président Diomaye ak Ousmane Sonko am nañu militant yoo xamante ni ba xeex jotee xeex nanu, ba dee jotee dee nanu, ba tëdd kaso jotee tëdd nan kaso, ba làgg jotee làgg nanu, ba patt joxee patt nanu, ba gumba jotee gumba nanu, ba xiif jotee xiif nañu, ba mar jotee mar nañu. Waaye ànd ak loolee lépp it aussi tamit daan la contrôler de. Waaw, bis bu la seytaane naree mën wala nitu système bi nar laa jaaxal, ñun la xee nga leen naam, ñun la teg waatal ci yoon bi. Lii ndam la, wallahi xol sedd na, macha Allah. Lii mooy patriote, lii mooy parti Pastef, lu mës a am ci àdduna. Waaw, seen leader jaral leen lu ne, waaye tamit boo demee ba toogit dañ lay contrôler de, du la toog rek bàyyi la de. Macha Allah, lii ndam la, ndam la. Lii day wane ni Ousmane Sonko yorul ay dof, yorul ay jaam, comme ni ko parti Rewmi yore woon, comme ni ko APR yore woon, comme ni ko PDS yore woon. Ay militant jaam yoo xamante ni da ngay ñëw jox leen ñuy lekk rek di wan rek seen biir di rëy, seen yoon newul ci looy def ak koo fal ak seen yoon newul ci réew mi. Alhamdulilahi rabbil alamin ba parti Pastef ay nit a fa ne, ay gor fa ne, ay garmi, ay ndaanaan ñoo fa ne. Waaw, ñoo xam ne seen projet bi jaral na leen lu ne, ba ci kilin jiite sax bu naree jàdd yoon bu wuuteeg projet bi ñu ñoddi ko, xëcc ko, tegaat ko ci yoon bi ni que lii mooy projet bi. Macha Allah, xol sedd na. Non, loolu la. Man Guy Marius Sagna li mu wax nii, man partagé wu ma ko ak moom, man ànduma ci. Mais it aussi wax dëgg lii mooy parti daal. Waaw, parti daal lii laa ci gëm. Waaw, nit daal nii ngay ànd ak moom. Waaw, surtout pouvoir. Xam nga ni li tubaab naan xaw ma pouvoir rend fou, xaw ma pouvoir day def loo nit. Waaw, bu nu amee ñu mel ne Guy Marius Sagna ak ñoom Cheikh Anne yi, Pape lu nga waxee Cheikh Anne ak ñeneen ak ñeneen, dina tax gars yi daañu fogu daal, et puis daañu moytu. Waaw, man de yii moom wax dëgg Yàlla Ah, ama ci problème. Xam naa daal ku ci wax lu ma àndul naa taxaw ne ànduma ci, comme Guy Marius Sagna li mu wax man ànduma ci, parce que bëri na lu mu wax loo xam ne am na député yu taxaw ne loolu amul. Suukaru koor gi dox dëgg Yàlla amu fa. Bee màkk yi tamit comme nin ko daan defee nañ ko defee. Waaw, kenn jëlu ko di ko def par parloog yu mel noonu. Waaw, mais ala kulli xaal daal xam naa ni daal lii dana tax ñu bàyyi xel de. Waaw, lii dina tax ñu bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax ci seen bopp. Waaw, dina tax ñu bàyyi xel seen bopp. Waaw, waaye la fi nekkoon rek. Waaw, boo ànd ak état ba mu falu daal, weer bu jot mu jox la dara, yóbbu say yaay màkk rek, xam nga commencé dund belle vie, bàyyi ka rek, sa yoon newul ca la muy def. Non, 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 parce que doxul noonu de. Ousmane Sonko sax bu wàccee raay bi ñu teg ko ci raay bi. Ilaaha illa patriote yi ma gis, Ousmane Sonko ci boppam laa wax, bis bu wàccee raay bi, barke alquranu karim, ñu tegaat ko ci raay bi. Billahi wal kitaab.
Fii man damay jàpp ne Guy Marius Sagna souvent am na lu bëri yoo xamante ne nit ñi dañ koy waxal noonu, dafa bëgg a woon ci ay position. Souvent man je suis c'était quand j'étais dans l'opposition, principe yi ma àndaloon, li ma doon défendre askan wi, ci loolu laa nekk ba léegi. Loolu tax nag boo ñëwee ci nguur loolu day jafe benn instant, parce que bu à chaque fois nit ñi souvent ñi nga ci opposition bi, ñi nga bàyyi ci opposition bi, dañuy commencer di la pointer du doigt: yow mosoo gëm combat bi, mosoo gëm askan wi, mais da nga doon utiliser askan wi pour àgg fi nga jëm. Léegi bi nga àgg foofu nga baleen. Loolu nag moo tax ma benn instant day am envie, day bëgg moom tam à chaque fois di wax pour ne maa nga fa ba léegi, pour maanaam am validation nit ñi wala maanaam satisfaire leurs attentes. Te xamul ñuy wax loolu souvent duñ ko wax par bonne foi, dañ ko wax pour maanaam pour manipuler rek wala pour désinformer. Yow nag boo bëggee topp ci logique boobu da nga sonal sa bopp. Loo tax gii benn instant balaa muy def yenn wala benn yenn intervention da nga war di xool carrément, xalaat bu baax avant mooy dugg ci yenn yi. Xam nga boo mënoon sa à chaque fois balaa ngay wax nga jokkoo ak sa, boo amee sa xarit ci biir assemblée bi nga xam ne ku baax la, ngay jokkoo ak moom, ngeen di échanger, dina baax trop. Mais boo jékkee-jékki rek génne loo xamante ne aussi am xamante ne boo ko génnee mën a indi polémique te du jariñ dara. Te boo xoolee sa maanaam say morom kii député génne nañ démentir loolu ne demeewul noonu, xam nga loolu day indi problème aussi, day décrédibiliser. Loolu daal la war a moytu kii quoi. C'est un champion, c'est un gars qui xamante ne il aime le pays, mais nag war na xoolaat aussi benn instant. Boo jógee foofu nga gis patriote aussi ci lu ñu leen woo rek ñu dem aussi soobu ci ba nuuru ba dem ba jeex daal. Te loolu aussi à chaque fois aussi il faut ñu aussi ñu savoir am esprit de dépassement par rapport à certaines choses, mën a bàyyi yenn yi, parce que boo nekkee ci nguur il faut ñu lay critiquer. Ah, mënoo matale lépp, am na di nga am ay manquement, mais xam nga fañ lay garaay boo amee manquement yu sérieux yoo xamante ni ça peut entamer votre intégrité et votre chemin, yoon bi nga jël ci lay problème. Mais maanaam ay quelques manquements yi il faut que ñu nangu aussi nit ñi bu ñuy wax benn instant ñu bàyyi leen ak seen commentaire, seen avis, parce que am na ñoo xamante ne dañuy wax maanaam par bonne foi, dañuy wax maanaam te Yàlla tax, mais am na ñoo xamante ne dañuy wax pour critiquer rek, pour diaboliser, pour désinformer, yooyu da ci am. Xam nga à chaque fois baax na ñuy leeral nag, mais à chaque fois il faut pas toujours être maanaam systématiquement yow topp seen ginnaaw rek, lu ñu wax rek nga naan da ngay essayer dindi, da ngay sonal sa bopp, da ngay tardé sa bopp. Day waral sa ay débat yu am solo yu taxaw yu mel ne bu taxawee yow nga bàyyi loolu topp di wax ci loolu, ci li nga xamante amul njëriñ. Parce que xoolal actuellement ce qui se passe avec le voyage Ousmane Sonko en Chine, muy teg ay jéego yu am solo en termes de diplomatie et de collaboration et de signature de contrat. Mu ngi koy def, mais xoolal mënuñ ko wax sax parce que débat bee moo ñëw muurlee. Bokk na ci opposition ngeen war a xam ne aussi noonu lay mooy seen stratégie, day bokk ci loolu. Ñëw gis li nga xamante ne maanaam bu ñu amee événement bu am solo ba nga xamante ne mën war ngeen marqué ay points, war nga mën Sénégalais yi woon Sénégalais ñu ngi liggéey ci lu ngi te am na solo, ñu fexe ba créer benn coow loo xamante ne day nëbbu loolu, day tax ba nit ñi du gis loolu. Kon loolu il faut être souvent intelligent pour nga mën a xàmme loolu daal.